Moom du woor, Ndimbu du woor. Yeah. Takk na ñaari jabar, jëngi si ñaareel bi. Bëgg di mbuba Baay Faal ngi mucc si koor gi. Làkkatu coobi, yëgul koor gi. Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi. Boo ko gisee dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu, boo ko jege dinga ndogu, boo ko sore dinga ndogu. Moom du woor, Ndimbu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax Ndimbu du woor.
Boy, yow la moo xew yow? Yow mun nga ne bu ñu duggee si koor gi rek dootuma la tegati fenn bët. Benn samay message doo ko tontu, su ma la wooyee doo ma jël. Yow bu duggee si koor gi nga daw ma.
Non, du loolu sax. Mbedd mi laay sóoraale. Xam nga ne mooy loolu noonu tamit.
Defal naa ko, yaa fi nekk di sóor mbedd bi yow. Kon mbedd bi ngay sóoraale nii.
Mbedd mi laay sóoraale.
Mais yaa ma teg si mbedd bi, yaa ma teg si mbedd bi. Foogu moom sax dinaa la gis si mbedd bi nag. Yaa ma teg si mbedd bi. Mais en fait xam nga loolu man laa bëgg. Dama bëgg tomorrow ndogoo pare nga ñëw gaale. Dafa ma loolu rek, s'il vous plaît. Ñëwal gaale ma yow yaatal. Parce que ma la soxla trop.
Waa mère nag?
Mère.
Xam nga ne mère dama kaaru, su ma ko gisee yenn yu bari duma ko mën a def ci kanam.
Na sa xel dal. Mère. Mère déjà instant bi nii ay bëtam neexul. Te tomorrow mère du fa nekk.
Ça fait l'occasion sax.
Waaw, mais dafa loolu rek, yow jëmale ñëw gaale.
Loolu laay def sax nag.
Ok, dafa loolu.
Ñëw ràcc.
Waaw, dafa loolu.
Am na yu bari yu ma namm ci yow, dëgg neex.
Looy wax nii, lan nga namm si man?
Bari na.
Mooy lan?
Waaw tamit.
Eh, namel da nga koy wane de.
Loolu dinaa ko wane. Loolu amul problème.
Ah bon?
Pour maag yow rek.
C'est Bon, en fait xam nga la léegi man bàyyi ma ñëw dem parce que ma ne woon bu gars yi naafalee pare rek ma jaar def place, xam nga gis nga tamit mooy loolu tegal la.
beneen affaire la.
Mais kooku tomorrow c'est confirmé. Mais naa la xaar, bàyyi ma ñëw dem benn.
Waaw, amul problème.
Waaw.
Waaw, balaa maa dem foofu benn 2000 francs rek. Demee damaa bëgg balaa maa ñëw foofu man benn pot bu ndaw ko mën a jënd.
Eh, da nga bëri ay commande quoi.
Xam nga rek, jàpp ci rek, boo ci jàppul du baax.
Temps yi man joobu ma, xam nga joob bi demeewul noonu.
Bàyyi li ngay def tamit. Xam ne yaay sama xarit.
Waaw, baax na, bàyyi mooy loolu quoi. Tamit yow da nga bëri commande trop booy.
Andi 3000 yi rek.
Non, bàyyi bàyyi.
Andi rek.
Am bu yu zéro zéro.
Non, bàyyi rek.
Zéro lii rek ma lii tamit ma def ko sama poche Lan la?
bàyyi li ngay def tamit. Du ko wàññi, wërsëgu jigéen kenn du ko wàññi.
Waaw kay tamit yow da nga yóbbu sama fit quoi, ma xaw ma nu mu demee noonu.
Yow sama doom yaay tamit.
Waaw, baax na.
Yaa fi ne.
Maa ngi dem. Tomorrow naa waxaat, dégg nga.
Da ngay dem ak ni ma la nammee. Nga war a toog ñu falaale ngay dem.
Tomorrow boo ñëwee ñu gérer. Dafa la dégg nga.
Maa ngi lay xaar.
Bye.
Amul problème. Nii da nga mën a def pour lekk ci ñoom li nga bëgg.
فلتبكي دهرك ما وجدت لؤاما إذ كان غيرك للأنام.
Waaw, maa ngi sant rek kay.
Waaw, yow lan la xew?
Imam, di nga jémbin ci waxu dëgg rek wax safaan.
Waaw, loolu dëgg la moom.
Fan yi nag daa am li ma remarqué. Mooy teel a salaatu bu ngay salaatu. Te man damaa bàyyi xel ne ba ma fi ñëwee ba léegi nii danga may xoolee bëtu mañel boo xamante ne mooy waral ngay teel a salaatu. Si non, subhanallah. Te man bu ma waxee ngay arabe sa naam subhanallah di ma jéem a feree loolu du ma tee ma wax. Man xaw ma la def, defuma la, waxuma la. Nga ñoo remarqué naa ko parce que daaw man maa woo Ndimbu sama téléphone 7h10 laa ko woo. Ma ne ko Ndimbu looy def nii? Mu ne ma damay xëdd. Ma ne ko la moo la daal? Mu ne ma ñun fii nii suñu quartier bi 8h10 la ñuy salaatu. Man ma ñëw fi yow ay 6 heures et quelque rek yow nga salaatu.
Moom moo la wax loolu moom.
Ni boo ma ko wax te tey maa ngi nii xëdduma, tey maa ngi nii xëdduma. À tout moment mun naa dog, su ma dogee nag bàkkaar gi yaa koy gàddu.
Yey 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 yey, waaye kii di moo am baax.
Papa Ndimbu, bàyyil wax jooju yow it.
Eh, xam nga ne kat du ma ko bàyyi.
Ah.
Xam naa la. Si loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Namm naa la.
Billaay maa raw, papa.
Yaa ngi am jàmm?
Waaw, sant Yàlla.
Na nga def?
Waaw, za za. Alhamdulilah za.
Alhamdulilah.
Barikàlla za. Indilaay za. Yow nag am nga rakk ju bandi.
Ah.
Waaw. Gis nga koor daaw. Foo ko fekk ni ko maam ndax woor nga, mu ne damaa gis mbaax. Moom daal un an ferme mbaax la koy gis.
Déedéet kay.
Waaw, waaw.
Ah, mais léegi mi ngi woor de. Waaw.
Xamul lu nekk si mbàq gi waaye. Wow la na de. Waaye fu ngeen jëm nii yéen?
Ñun de papa, kër Oustaz Sow lañ dem. Oustaz Pape Sow. Dañ ñu fa tegtal. Suñ conférence daaw bi, ki ñu ko conférence am xamul dara, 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 xaar wala ka seen xamu ko. Yàq suñu conférence bi yëpp, kenn xamul luñ conférence fii ci digg dëkk bi.
Way yow.
Loolu moo tax ñu ren ñu fipp pour dem fa.
Xam nga man xaw ma intérêt pour bañ la. Man kañ da contrairement da nga war a wax ne dama la bëgg. Ndax jullit dafa war a yeewu 4 heures du matin, jóg def li muy def balay xëdd ji jot, mu dem julli ji balaa ñuy salaatu. Te nag bul fàtte ma wax la benn mbir de. Inna salaatul fajri xayrun mina dunya wa ma fiha. Yi nga julli fajar moo gën àdduna ak li ci biiram. Loolu na nga ko bàyyi xel. Te nag dañ nekk ci weeru koor, weer woo xam ne weeru barkeel la, weeru ngënal la. Dañ ci war a profité pour jaamu ci Yàlla. Mais doo tëdd ba nelaw ba naaj bi tàng nga jóg. Li ma gën a métti nag ci yow ak ñu mel ni yéen, da ngeen di tëdd ak seen jabar yi di nelaw, di nelaw ba jant bi génn, ngeen profité di parax parax ne yéen a ngi sangoo, yéen a ngi ne da ngeen di woor. Loolu pour lan la?
Imaam, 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 imaam nga de. Imaam, xamal ni imaam nga. Imaam, yow da ngaa xam man loolu ndax damay tëdd ba heure boobu wala du ma tëdd ba heure boobu.
Yow yaa wax sa bopp, parce que yow mi ñëw di kaas naan 6 heures bi ñuy salaat daf la naqari.
Waaleykum salaam Ah, imaam, yow.
wa rahmatulah.
Waaw, ñoo ngi fi rek.
Na nga def?
Fële laa toll di dégg seen coow mi rek.
Waaye kii daf ma sonal. Suñu waxee mu naan dama ko bañ, dama ko bañ.
Waaw, moom laa Moom laa gis.
am ci moom bu koy bañ.
Moo tax ñu yebal ñu ko.
Waaye yéen egsi ngeen. Gis nga Oustaz Pape Sow, maag moom ay xarit lenqen, lenqen, lenqen. Waaw, nii laa daan tëddee, mu tëddee nii. Xam nga lu ñu tàqaleem? Am ay jabar. Mu dem sëyi, ma dem sëyi. Lii de moo ñu tàqale. Daaw ki ngeen kii woon, ñaata ngeen ko doon fay yéen?
Daaw est-ce que fay ñu ko 120 000, xaw ma 140.
120, 120 lañ ko
120 ngeen ko fay. Ah waay waay, kooko yooyu waay. Waaw. Gis nga nabi yee, tàggkatu yonent bi, da nga koy fay 200 000 wala nga fay ko 150 000, mu waxal la si yonent Yàlla Muhammad lu baax.
Papa Nimbu.
Waaw.
Li nga wax ni yëpp dëgg la. Yonent bi ëpp na loolu. Waaye fu mu toll ni ñun ay xale yi soog a door lañ tamit. Bëgg di xumbal suñu koñ bi, di xale yi xam Yàlla ak yonent bi.
Wàññil Papa Nimbu. Wàññil bu baax sax.
Léegi xam nga demee comme demee na noonu ba demee noonu. Di ngeen koy jox 150 000 mu jàngal leen.
Boo ko amul 120 000 dina am 150 000 kay.
Mouhamed kenn du ko waxaale. Ëpp na loolu sax, waaye foofu la amoon a yem ak yéen. Dama leen jumul donc.
Salaatu mu muy salaatu fan la ko teg? Ah, mun na kaa pousse sax, wala mu woo ma téléphone na ma maa ngi waaj a salaatu de, est-ce que xëdd nga? Su ma nee ko non, non, mu dawal 5 minutes.
Déglu ma Xaya, déglu ma. Imam, ndeke gis nga ñàkk jom gi ci Ndimbu ak ñàkk wooram gi. Waaw, maa ngi koy doog a xam bis ni ki tey nag.
Dëgg la rek la ma.
Léegi comme loo bëgg a wax foofu?
Ah, junj doy na borom xel.
Yow nag dama bëgg nga yeewu. Man sama diggante yow mbañal nekk ci yow. Aw ma li may xool ci yow, du ma ko xool ci yow, du la bañ.
Gis nga fii may wax ak yéen nii, këram laay jaar waxtaan seeg moom, danaa ko jox avance comme ni ngeen ma ko joxee, si kàttanu Yàlla ak mbaax.
Waaw kay, kontaan nañ.
Jërë ngeen jëf. Conférence ren moom dana tëj.
Waaw.
Bàyyil mbaax nag. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Yow.
فلتبكي دهرك دهرك.
Doomu aadama dañ ko bindee jëmmi Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam. Man foofu rek la may dóoree Waaw.
nag. Mu ngi noonu. Miim gaa ngi nii, miim. Adem dellu.
Waaw.
Miim del. Ana Seydina Muhammad ma
Di lii laay wax, di lii laay wax.
Waa léegi
Waa yow kii lan la wax? Waa léegi noo xaar, yow kii lan la wax? Waa kii lan la wax? Tànk, loxo, nopp, bakkan, baat, bët, gémmiñ. Si arab, si arab, si arab loolu la wax. Léegi yow ngay fi des, ngay fi des.
Ñaari jabar jeng si ñaareel bi, bëgg di mbuba Baay Faal ngi mucc si koor gi, làkkatu coobi yëgul koor gi.
Mbasa moom baax na, mbasa moom day waar. Imaamu jàkka ji fonk diine lislaam, fay teranga, def lu baax, joxe ñam, xaritu waa koñ bi.
Bi nga ndogu moom du woor, ndimbu du woor.
Yéy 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 yéy, waaye yéen ku leen wax ndimbu du woor.